Dund bu cher nekkul woon ci campagne bi, courant bu cher nekkul woon ci campagne bi, ndox mu cher nekkul ci campagne bi. Di masawu na population bi, nguur gi yërëmul leen, yërëmul leen, ñoo leen di bëgg a sacrifier pour seen bopp. Loolu dañ ko gis nii avant ñu ñëw au pouvoir. Tey dañoo taxaw gis loolu, ñu xam ne li ñu doon prévoir loolu gis nañ ko mu nekkul dëgg. Moo tax ñu taxaw tey pour xeex ko, parce que suñ ko xeexul lii du fi jug. Di masawu marchand ambulant yi ñu dëgër biir, parce que joxuñu leen solution, ñu fekk leen carrément seen bërëb liggéeykaay, ñu jël leen fa taw, joxuñu leen dara. Booy actuellement ñu ngi taxawaalu. Loolu nekkul woon ci campagne bi. Yéen dégg loolu bu baax a baax, nekkul ci campagne bi. Di masawu aussi parents d'élèves yi nga xam ne mënuñu inscrire seen doom ba léegi, amuñu sax fourniture ñu jëndee seen doom yi, amuñu yërmande si askan wi te ñoom lañ rakkatee. Bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax ci gouvernement bi nii, suñ ci jógul ñun ñëpp dañuy ndóol. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ñoo lànk ñoo bañ. Donc ñu jox kaddu gi waa Teranga Sénégal, après Taxawu Sénégal, Sonko dégage, après les taximans. Ayca.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum waa Lank Ñoo Bañ vraiment. Asalaamaaleykum yéen waa Lank Ñoo Bañ. Tey yaakaar naa kenn amu seen fay, parce que lu mel nii dafa war am toujours, parce que yéen a ngi ànd ak askan wi. En tant que parti Teranga Sénégal, ñoom xam nga Sénégal li ci xam mooy teranga. Teranga nag bu demee ba nga xam ne ni amut ci réew, buñ gisee ñu koy bañ, ñun dañuy dem ànd ak ñoom. Loolu moo waral suñ teewaay bii ñu teew fii pour dikk jàppale réew mi, ndax réew mi kenn xamul fu mu jëm. Tey jii su ma gisee ne courant bi ni mu mel, dama dem ci àll bi gis pétrole. Man pétrole boo koy gis kenn xamul kañ la. Pétrole gis naa koo gis kenn xamul kañ la. Ñu koy taal, ñu ne lan la, ñu ne courant bi seer bu ñoo fay. Xam nga ne koo xam ne nii li nga yor bëriwul, mënoo fay courant, fay ndox, fay leneen ak leneen leneen, dem jëndi dépense pour mën a taal courant, te courant bi cher. Kon baadoolo yi bokk ci courant bi. Te actuellement Sénégal yaakaar naa nag tolluñ foo xam ne nii baadoolo yi dañuy war a di ñeetaan rek. Dañoo war a yemale ñëpp, ñu wàññi courant bi, wàññi dund gi, wàññi ceeb bi, wàññi lépp ba nga xam ne Sénégal bi bu yoree lu mu yor ci poosam rek, bu demee dina mën a am lu méngool. Mais tey boo yoree 5 francs de marché sax doo xam looy def. Jigéen ñëpp nag dañoo sonn. Ba noppi ci ma dikkaan nag suñ mbokku jigéen ñi, kenn ku ne xam ne dañoo sonn. Tey Sénégal ñaari radiothérapie ñoo fi am ci biir Sénégal yëpp, benn bi privé la. Léegi tey boo bëggee, boo amee tey dañ ne octobre rose lañ wax, soo amee cancer du sein foo jëm da ngay dee parce que mënoo faju. Ndax soo demee ci hôpital, boo demee ci privé ba da ngay fay 2 millions 300 de plus, soo mën xaaj foo jëm. Bu nekk Touba boo demee da ngay xool 1000 patients yoo xam ne ngi taxaw di xaar seen rendez-vous, kooku jëm. Tey normalement li war na am, dañoo war a am benn plateau médical boo xam ne day nekk régional ou bien départemental. Chaque département am ay radiothérapie yoo xam ne ni askan bu soxlaa dañuy dem toog foofa faju foofa ba jël. Ñun nag naka tax ñun nag waa Teranga Sénégal fépp boo xam ne nii dañ fay néew loolu askan rek ku ges gis ñu. Asalaamaaleykum.
Bon, jërë ngeen jëf. Kon donc ñu jox ñett ñuy tegaloo Taxawu Sénégal, taximan yi, Hamidou Thiam, Sénégal bi ñu bokk. Donc bismillah. Sonko di ak Sonko dégage ak Ablaye Ndiaye, ñii ñooy orateurs yi des. Yaakaar naa waa Radisson Diamniadio ñu ngi leen di xaarale ci kaw aussi. Donc ñu def 2 minutes 2 minutes. Rappel à l'ordre moom mooy wax, bu ko defee ñoo lànk tëj. Aca bismillah.
Ñoo lànk ñoo bañ. Dama ni tappale gi ci réew mi ci la nit ñi war a wax. Foog sénégalais xam jafe-jafe yi ñuy dund. Dette cachée, dette dissimulée, yooyu yëpp am na solo. Waaye nañ ñu wax suñu courant bi lu tax mu yokku. Damaa dem ba Mali laajte, ñu ni ma ñoom kat seen essence 700 et quelque lay jar. Ma dem Abidjan laaj, ñu ni ma ña nga ca 800 et quelque. Ma ñëw Sénégal, ñu ni ma mi ngi 900. Waa duñ ñu wax lu tax réew muñ ni am na pétrole ak gaz, yow jënd fi carburant fi la gën a cher. Tey képp koo xam ne yaa ngeeg woyofal, boo daan fay 1000 tey 2000. Ñu bëgg ñu gëmloo ni ñu yokkuñu ko, nañu bàyyi tappale. Tappale dina jeex. Ñu wax ñu tey courant bi lan moo ci yokku, lan moo tax mu yokku. Wax ju bari ji nañ ko wàññi te liggéey. Ki topp ci Jomaay ak ñi mu àndal nañu wàññi wax ji te liggéey. Ngoro nag mën ngaa fen a fen ba takk soxna, waaye fen mënta yorub sëy. Fi may terminer, sama xel dem ci sama mbokki Touba.
Soo demee tey fële nga xam ni Kër Ñang, nga dem Ndaamaatu, nga dem Saam, nga dem Sancaani, ña ngay dund lu metti ci biir ndox mi. Ñooñu soxla nañu ndimbal askanu Sénégal. Juuti maan yi nee nañ bu ngeen dematee Auchan, 200 boo jënd dinañ jël 2 dërëm teg ko ci, 200 boo jënd 2 dërëm dina ko ci teg, yoo xam ni yow du looy yóbbu sa kër. Loolu nañ ko xam, jóg xam ni tappale mënta yoru réew, tappale mënta yoru réew. Nañu jóg ànd ak ñoo lànk ak les forces vives, jàkkaarloog tappalekat yi nga xam ne ñooy réew mi. Jërë ngeen jëf.
Bon, ñu jox Sonko dégage, mouvement Sonko dégage. Bu ko defee après taximan yi ak ñeneen ñi fi taxaw, 2 minutes par 2 minutes. Ñu fàttali ni aussi Abdou Karim Gueye Xrum Xax dañ koy jox kàddu aussi. Bismillah.
Salaamaaleykum sama gars yi. Ma ne ak lu mu métti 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 métti, bu ñu fàtte Sonko dégage. Sonko dégage mooy lii ñoñatal ñu luy métti Sonko, Ousmane Sonko. Lii moo koy métti, lii Sonko dégage bi moo koy métti. Il faut ngeen xam ni mouvement bi mooy mouvement bi fi jëlee Ousmane Sonko ak i gaayam. Ousmane Sonko amulul njariñ sunu réew. Ousmane Sonko laa gis ba mu toogee ci réew mi ba léegi ne réew mi daa dëgër këj këj këj. Wax leen, wax leen, yéen ñii ñëpp kenn amu ci passe taxi ba ñëw, da ngaa dox super nga dugg. Ousmane Sonko moo ko waral. Ousmane Sonko umaa la ba mu ñëwee ci dëkk ba léegi dëkk bi daa bekkoor. Na lañ ko wax te dee. Courant bi ñëpp lay métti fi mu toll nii si ñëpp dañ fa waroon taxaw, parce que ñun xeexaluñ suñu bopp, Sénégal la ñuy xeexal. Ñëpp a fi waroon a teew parce que lii métti ci kër yëpp lay méttee. Buñ bàyyi leen caaxaan yi. Ousmane Sonko sunu mbindaan kese la, dañ koy yónni, ñoo koy fay, fayuñu, ñoo ko fi teg. Lu nu neex moom lay def far force munu ko. Ah, Sonko dégage la ñuy lu leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ousmane Thiaw, Amidou Thiaw, après mouvement des taximans, après mouvement des taximans Sénégal bi ñu bokk wala les autres mouvements yi fi nekk.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam. Maa ngi wax ci turu président Amidou Thiaw. Moom bëggoon na fi teew mais dafa génn. Lii nii soo xoolee ba gars yi faloo 3 mois, Amidou Thiaw tegoon na ci table ñu ne Sénégal fu mu jëm, ñëpp dañuy ndóol, te tey ñëpp a ndóol. Ku ndóol wax ma kan moo ndóol fii? Fii ñëpp a ndóol, dëkk bi doxul. Sonko na dégagé, gouvernement Sonko nañu abal parce que jiguñu réew mi. Mënu ma xam réew boo xam ne am nga pétrole di exploiter gaz, ces jeunes yi mënuñ liggéey, askan bi kenn amul liggéey. Ku amul liggéey fayeeku woo, ku fayeeku yaa ngi koy def ci courant bi ak ci dund bi. Sa inscription doom mënoo ko fay, sa njàng doom mënoo ko fay, oto yi dawtul, embouteillage dawtul. Sénégal leneen rek ay dox léegi muy tëj kaso, leneen doxatu fi ndax ñoom seen incompétent ak seen manque de compétence, duñ yërëm seen askan. Mais président Amidou Thiaw ba mu koy wax luñ yow xamoon nañ ne tôt ou tard dina ñëw, ndax kooku du waxee naf soom, kooku lu muy wax xam-xam la ko teg. Jërë ngeen jox wa salaam.
Wasalaam. Ñu jox taximan yi, après l'appel à rappel à l'ordre, après Taxawu Sénégal. Bismillah. Sénégal bi ñu bokk, autant pour moi. Ablaye Ndiaye aussi mu ngi fi. Abi après ñu mën a jox Abdou Karim Gueye, collectif ñoo lànk mën a tëj. Bismillah.
Asalaamaaleykum les bons citoyens, di leen wax ni waaye ñun Union des taximans moom.